Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Sylla, maa ngi dëkk fii si Malika. Élève la si lycée zone de recasement de Kër Massar, en classe de première S2. Au début man dama daan football, ma daan doxantu benn bés ñëw ba si terrain basket bi, gis gars yi di bondel affaire yooyu rek, unique automatiquement ma daal di bëgg sport. Au début nag passe temps la woon rek, dama bëggoon saa su ma wàccee école ma am lu ma def et tout ça daal, yëngal sa yaram et tout ça. Mais ma dem ba ci biir affaire, au fur et à mesure may dem, affaire di gën a doon amour si man ba léegi nii, ba tey ji affaire fekk ñu fii. Sport moom mooy loo xam ne moom dafa complet, da lay jox santé, loo xam ne wér-gu yaram, loo xam ne dafa important si nit, ba pare tamit day dindi complexe si nit. Su entraînement amee, maa ngi fii si terrain bi, maa ngi fii entraîné wu, après ma dellu jàng samay leçon. Su ma delluwee, su ma sanguwee laa jàng samay leçon. Da man ngoon entre 15 heures ak 18 heures dama dem ba sama horaire noonu la, heure boobu noonu mënu ma si jàng leçon. Su ma ñibbee laay mën a jàng samay leçon. Sincèrement, basket musuma yàqal dara, au contraire daf may yee sax. Ndax basket dafa di sport boo xam ne xel moo koy def, ku amul xel doo ko def. Basket sport la boo xam ne xel rek moo la si mën a génnee. Mouvement kii nu mu tudd, intelligence en mouvement. Ah, franchement, suñu encadreur yi mën naa ne ñoom ay jàmbaar ren ba tax ñoom ñu nekk fii boobu ba léegi ak ñun di ñu jàngal A B C D. Non, non, ñoom daal ñoo si jàpp rek nii si zéro, ñoo si jàpp rek wax dëgg.
Man la Anta Fatajo, maa ngi dëkk Malika, quartier Aliou Diallo. Élève la, maa ngi jàngee école Aliou Badara Seck. Ah, basket moom damaa gis sama benn xarit buy doon dem rek, après ma wax ko sama yaay, sama yaay mu ne ma mun ngaa dem. Waaw, maa ngi siy gis njëriñ ak entraînement yu bëri. Am naa si tamit sérieux. Su ma jàngee lundi ba vendredi, ba su ngoon si du ma jàngi, moo tax may ñëw entraînement, wala si suba su ma jàngiwul ma ñëw entraînement.